Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal garab ci L'Observateur, coowal garab ci Le Quotidien. Kii ay faux médicament la xëyee, ka ca des trafic de bois. Ubbi L'Observateur, enquête na lu rëy te yaatu ci Amadou Wuri Diallo ak grâce gi ko président Macky Sall mayoon te mu juróon coow lu rëy ci réew mi. Amadou Wuri Diallo kenn la ci ñuy jàppoon ci mbirum faux médicament yowoon ca Touba. Ana lu waral mu bokk ci ñi président mayoon grâce mu génn ci kaso bi te boobee paregul woon sax ak yoon? Gan càggante la ñu def ba mu jaare ci am grâce. Amadou Wuri Diallo mooy kan? Lu ko boole ak Sénégal? Ñaata yoon la am lante ak yoon? Loolee ak leneen, L'Observateur wax nañu ko. Ba duñuy waxit ne Amadou Wuri Diallo 68 at la am. Ak génnam ci kaso bi daanaka bett ko, ndax bés mës na di wax ak benn gardien naan ko coow lay bari rek, waaye dañu may bàyyi ma dem. Ñu dem ci Le Quotidien, fekkaat fa leneen coowal garab gi la yoon du ay médicament waaye bant ak matt la journal bi xëy di waxtaane. Kuréel gii di Union nationale des coopératives forestières du Sénégal, ba ñuy daje démb ak ministre environnement, jooytu nañu ko ca ndajama ni ñuy saax-saaxe àllu Casamance bi di dagg bant bi ñu naan ven di ko yóbbu. Mamadou Salif Mballo mi jiite kuréel gi wax na ministre Abdou Karim Sall ca ndajama ne ko li am ci trafic de bois bi yàgg na fi di guléet, daanaka fukkeet a ngi loolee la ñuy dund, te kilifa yu Gambie yi jàpp ñu ci, ndax bu ñu goree àllub Casamance bi ca Gambie la ñu koy yóbbu, daggat ko fa, jaarale ko ca port bu Banjul yóbbu, te loolee umpul waa Gambie. Journal bi nañu Yaya Jammeh ma woon ca Gambie ak Adama Barrow mi fi nekk daanaka ñoo bokk doxin ak taxawaay ci trafic de bois bi. Trafic de drogue ak drogue bu bari bi douanum Sénégal jàppe woon ca porum Ndakaaru. Libération nee nañu Grimaldi ak Dakar Terminal di ñaari société yoo xam ne ñi ngi leen di tudd ci mbir mi. Douanum Sénégal alamaan na leen xaalis bu bare bari, 200 milliards ak 43 yu teg 20 million ak benn. Bind na ko ciw këyit ba jox leen. Jox leen ma journal Vox Populi, ñu xooli Parti socialiste ak kan moo fay wuutu ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng. Yéenekaay bi dañu ay fan rek bi Ousmane Tanor Dieng faatoo, waaye coowal ndono mi ngi ne kurru ci biir Parti socialiste. Mamoudou Wane mi secrétaire à la vie politique bu Parti socialiste ni ci yéenekaay bi wax ji jaru ko. Parti socialiste masuta ñàkk njiit te du ko ñàkk mukk. Aminata Mbengue Ndiaye moo toppoon ci Tanor. Tanor nekkatu fi, Aminata mooy toog palaasam. Abdoulaye Gallo Diaw bokk ci bureau politique bu Parti socialiste ne waa Vox Populi coow li lépp Serigne Mbaye Thiam moo ko fi indi. Tanor mënut a faatu, 3 fan rek la ñu ci teg mu toog di wax waxi kan moo koy wutu. Gallo Diaw ne Parti socialiste dafa soxla nit ñu yees, nit ñu àndul ak benn daaguwaale, nit ñoo xam ne bu ñu jiitee Parti socialiste kenn du leen dingat. Sud Quotidien nañu yëf yi génne nañu ci Khalifa Ababacar Sall ne donte bari nañuy sàkk mu remplacer Ousmane Tanor Dieng, amit ay observateurs yu jàpp ne mën na ko te mën na ko. La cee ñëw rek moo di ci kaw yi këyit Khalifa Ababacar Sall bokkatul ci Parti socialiste ndax dañu ko dàqoon, te bala ngay ñand giléem day fekk nga jot ca bakkan ba. Ki ñàkk bakkanam bërki démb di Ahmed Amar, président directeur général NMA Sanders, mbaax gi mu fi nekke woon ñi ko ko xamal ñoo ngi xëy di ko ko waxal. Yëral xët mu njëkku Les Échos, Abdoul Mbaye moo ci jiitu, mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne Ahmed Amar jàmbaar la woon, liggéeykat la woon. Li mu am tey ji da koo liggéey, ne mi ngi doore woon ci benn oto R5 bu mu amoon, jaay ko boole kook li mu yoroon jëndee ko ab bateau. Yéenekaay bi nañu yëkkati na fi 10 million ak ambulance may ko ay étudiants handicapés. Mbaaxuk Ahmed Amar, Les Échos nañu umpul Bougane Gueye Dany, ndax bi muy taxawal télévision bii di Sen TV 25 million la Ahmed Amar yëkkati jox ko. Honorable député Déthié Fall doon ni directeur industriel bu NMA Sanders mi ngi wax ci yéenekaay bi yéene ju Ahmed Amar amoon ngir tabax hôpital bu mag ci Ndakaaru. Le Quotidien ñu xaw ma ñan ñoo jooyul Ahmed Amar de, waaye waa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom bokkuñu ci. Source waa xëy ci mbaax gi Ahmed Amar nekke woon ci kaw suuf. Journal bi nañu bu weesoo bus spécial bi mu fi mayoon étudiant handicapé yi ci weeru sulet 2018, mësuta jóg ci di jël alalam di ci taxaw étudiants yi nekk ci ay tolof-tolof. Miir bu Ranch Dolli bi tollu ci 100 kilomètre ak 25 moo ko tabax ci xaalisu boppam. Musutoon a nangu it di am ay problème ak impôt, musul woon a bëggit ku ko yombalal lenn. Journal bi jàppee ko ku ñu yónni woon, ni mu ko tudde mooy prophète Ahmed.